Bul forcer action, zongale na ko, zongale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole.
Ayca, jërë ngeen jëf mbokku internet yi nga xam ni ñoo ngi seetaan. Ginnaaw bi ma leen kontaanee, maa ngi safoo di ndamoo di tiitaroo di baalu ñu pàq di baal ñu pàq, waaye maa ngi ñaanal ñi nga xamante ni ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi, Yàlla fëgg seen bopp bañ jógaat. Maa ngi koy ñaanal ñi nga xam ne ñoom la caabi féete gannaaw, suñu borom moom liberté, Yàlla na leen Yàlla may liberté. Maa ngi koy ñaanal suñu woy dawlu yi, bépp néew jullit, Yàlla mi nga xam ne moom yërmande, Yàlla nañu Yàlla may yërmande. Ñuy kontaan toujours rek ak mbégte di leen présenter li nga xam ne mooy njabootu làmb, li bokk ci actualité, pendant, avant, après combat, lépp ci biir làmb la. Ay ca tey maa ngi fi nga xamante ni mooy Yëmbal. Su ñëwee Yëmbal nag, ñu tudd fi ay ndaanaan, tudd fi ay champion. Su ñëwee Yëmbal, ñu ne mooy làmb, parce que gis nañ Yëmbal léegi ni mu dekkee ci li nga xam ne mooy làmb. Yëmbal am na promoteur, Yëmbal am na ay mbër, waaye révélation yi nga xamante ni ñooy mujjee génn, xale yi nga xamante ni ñu ngi soog a génn ci biir làmb ji, ku ci mel ni ki nga xamante ni mooy Poutine, ku ci mel ni Ada Fass, Bamba Bolo, ay Talfa, ay xale yoo xamante ni macha Allah dañuy toj arène nationale. Suñu bëree mu neex, suñu bàkkoo mu neex, suñu ñëwee yëngal stade bi yëngu ba pare, am taux de popularité boo xamante ni mi ngi yëngu seen gannaaw. Bu ñu gënee màgg tuuti tuuti, làmb dina leen bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ayca, maa ngi fi nga xamante ni mooy Galle Ndakaaru ba, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw Feuz, maa lay fay. Waaw, di nuyu waaw sa caméraman bi, di nuyu tamit ak booy nekk sama ginnaaw yëpp. Waaw, ay ñoom mbës, ay faala, booy yëpp daal. Waaw, maa leen nuyu, di nuyu Yëmbal gi yëpp. Waaw, di nuyu Yëmbal, Géejawaay, waaw, Malika, Kër Massar, ñàgg ñàkkarop ak waa Kër Mbay Fall, ñëpp maa leen di nuyu, waaw.
Ayca, bu ñu nuyoo mbokk internet yi, nuyu waa Yëmbal yëpp, nuyu ñi ñu fi fekk, damay ñëw ci li nga xamante ni mooy sa sortie bi passé di diggante ki nga xamante ni mooy Yanda. Ngeen signé fii, macha Allah, signature bu neex, ñëw ngeen bëri, nga def jom ak fula, mais nee nañ dangaa dal si victoire bi.
Waaw, yow mais man mën nga ma egg fu sori, dama lay daan. Waaw, man dama teel a tàmm mën bëre, wóor na Sëñ Bamba, te làmba ngi suñu kanam. Lii du dara, billaahi, lii dañ koy fowee comme ndoxu naan nii, billaahi, comme noonu.
Sa waay dirigé woon na làmb ji de benn moment Tito.
Kooku bi ma takk na ma ba mu jeexal, takk ma ëñ ma ba ma ñëw. Loolu su ma ko amoon si moom, damm naa ko bu yàgg. Billaahi, comme noonu, takk boobu ma takk, su ma ko amoon si moom, damm naa ko bu yàgg. Waa di ko encouragé, waa di encouragé Yanda, di ko wax bu amee beneen làmb bu dul waa Yëmbal, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Waaw, comme noonu, di jéggalu Bawol Bawol yëpp. Waa di leen wax ni làmb la woon rek. Waaw, noonu la demee.
Nee nañ baalu ñu la ko de, parce que ñi ngi nii di bëgg a tëggaat diggante boo xamante ni boo ko déggee dëkk bi day yëngu instant bi, muy ki nga xamante ni mooy Yëmbal ak Bawol. Dese nañ ba tey, parce que nee nga Bawol amul nante.
Waaw, loolu làmb la woon rek, nante yi mooy loolu. Bawol bëri na nante comme noonu. Waaw, waa Bawol a ngi fee dellu si town bi comme noonu. Waa di nuyu waa jaaykatu orange yeeg xaale yeeg yëpp, ñoom Samba. Waaw, ñoom ñëpp daal, képp ku yor sareet, waa di jaay, di wër di jaay ak di taxaw si arrêt yi ñëpp, waaw, maa leen sant di leen gërëm. Waaw, comme noonu.
Mais noo mujjee ko buum yi nga xam ne ñoo nekk Yëmbal keroog bi ngay génn, nga ne dañoo embuscade booy dóor leen ay lacrymogène, affaire yooyu noonu, supporters yi xaaj yu ñëwuñu ak loolu, lan moo ko waraloon ba pare?
Waaw, xam naa mooy loolu rek. Waaw, waa Yëmbal mooy loolu, ñu ne ñoom duñu ay noon quoi. Waaw, noonu la demee. Ba ma ñëwee, waaw, taxaw na, taxaw ak naa kalaamu ba ma ñibbisee. Waaw, mu nandal ma si lu bëri. Waaw, comme noonu. Billaay, di leen jégalu tamit si lépp. Waaw, di leen wax tamit gan. Waaw, di leen may booy Samfal comme noonu. Waaw, noonu la demee.
Est-ce que booy ñi ngi laaj Samfal?
Waaw, booy mooy loolu gaan, booy neex na ñoo maîtriser de. Booy neex na ñoo maîtriser de. Booy moom kuy jaayanteeg ñoom doole la ñuy bañ, xam nga ñoom ay bañkat lañ. Waaw, comme noonu.
Dañ koy ñàkkate.
Waaw, kay ñàkkante de, ñoom booy duñu bàyyee lépp. Waaw.
Est-ce que booy yi mel ni ñu ne Ndakaaru bëri bruit?
Waaye Yëmbal léegi dëkk bruit la. Man maa ngi maay saytaane arène nationale. Waaw, arène nationale, heure bu ma fa duggee la saytaane di yeewu, ma bëre ma ñàkk bëre. Heure bu ma fa duggee saytaane day yeewu foosu. Waaw, loolu sama deret la. Comme noonu, du ma leen mooy.
Nga am fa sortie muy ki nga xamante ni mooy Sigil, parce que gis nañ ne ni nga gungee Poutine, moom mu ñëw gungee la noonu, mu des beneen yeneen adversaires yi. Yéen ñi ci suuf na ngeen di dundee?
Waaw, ñun ñooy ànd si lépp. Waaw, ñun topp, waaw, toppante wuñu ngir làmb. Su ma doon ànd ak Sigil wala Poutine wala Talfa wala keneen, ànd bi am ay onk, man damay rasu comme noonu. Du ma ànd ak kuy onk, ndax man jàmbaar laa. Waaw, noonu la demee.
Te jàmbaar day bëgg jàmbaar.
Waaw, te jàmbaar day bëgg jàmbaar comme noonu.
Kon daañu xaar la arène nationale lañu.
Waaw, nañ ma xaar, waaw, le 9, waa dimanche. Di ñaanal sama doomu ndey Sigil Yëmbal, Yàlla may ko ndam lu rëy si barke Seydina Muhammad. Di ñaanal Talfa borom le 29, Yàlla may ko ndam ak Sakes mi bëre grand combat bi. Di ñaanal Fils de Leuz borom le 15, ay bopp jaasi. Waaw, ñu am combat yëmbal mare yëpp ak Caas. Waaw, di ko ñaanal ndam lu rëy si kaw Fils de Mbaye Gueye. Waaw, noonu la demee.
Ada, nga gis ñu gis nga daan ñëw ne nañ ma jox ki nga xam ne moo daan ci diggante ci Kili Thiacho ak Laurent Ndiago. Fit boobu foo ko jëlee?
Waaw, jeeg booy yooyu dañ leen a bëgg a tëbal, wër na sëñ Bamba. Te loolu moo nekk yoon, làmb dañ ko war a teg si tracé gu mu nekk. Waaw.
Ak Sego.
Waaw, ñëw defuñu fi dara. Waaw, li ñuy dugal esaat laay dugal esaat. Làmb léegi tollatul si ay palmarès. Waaw, noonu la demee, si mobiliser la toll.
Mais nga yaakaar ni ñaar ñooñu, waxuma daan ak daanu sax, mais ñaar ñooñu ku ñu la joxoon sa avance ba ngeen wuree yéen ñaar di arène nationale du métti?
Sama maam mu jub si mbër laa wax. Arbitre bi sifflé, ma maam mu jub si mbër. Loolu mbër àttanu ko.
Ah.
Wóor na sëñ Bamba. Waaw, sama bërët laa wax. Ne bërët jub si mbër. Boo amul fit sax da ngay tourné jël yoonu VIP bi. Wóor na sëñ Bamba.
Xam naa ni moom fële nga xamante ni mooy jàmm gën ñoo leen ëpp mbamba. Grand Dakar moo ëpp mbamba jàmm gën. Yow nga jël ñaar ñooñu bëgg a tey sa kaw.
Waaw, mooy loolu laay man lekk mamb laa, chaque jour ma wax la ko. Man damay bàyyi ba ñëpp dallu, ma yeewu daaneel ndab yëpp.
Kër gi yëngu.
Waaw, ndax kër gi, waaw, riir bi, ñun riir bi moo ñuy dundal comme noonu.
Soo xëyee di nga baalu ak dëkkandoo.
Waaw, mooy loolu gaa waa kay di baalu tamit, waaw, waa koñ bi. Waaw, di leen wax làmb la woon rek, di baalu waaw waa koñ bi yëpp. Waaw, comme noonu. Billaay wallaay. Billaay, waaw, comme noonu. Xam nga léegi yëmbal làmb événement la fi. Woon na sëñ Bamba moo tax mu demee noonu.
Léegi nag fan nga jëm?
Waaw, di xaar 4 avril bi rek.
4 avril.
Waaw. Ñoom ñaar ku daanu laay bëreel, ku daanu bugguma.
Ba tey?
Waaw, teggiwuma sama tànk de.
Te nga làmb fu nooy.
Nañ leen jox, waaye ñooñ samay moroom lañ. Wóor na sëñ Bamba. Affaire du dijj de, du dijj. Dijj dëgër ko gën. Affaire yi fit la. Comme noonu.
Est-ce que ñooñu ëpp ñu la fi?
Billaahi, sama maam wax naa la ko léegi, sama maamu jub si leen laa ñoom àttanuñ ko. Billaahi wallaahi.
Ah, Ada Fass.
Dina ñeme de. Aw ma tànki ginnaaw, ci kanam rek.
Mais bu dul ñoom am na boo yeneen yoo xamante ni ñu ngi fii, suñ la joxoon sa avance yéen ñaan ngeen wure bëre day neex.
Waaw, man moom làmb ku ma, waaw, na doon sama naataangoo rek. Paa yi rek laa fi bàyyi. Waaw, bëgguma bëre benn paa.
Paa yi mooy ñan?
Waaw, ay genre classe Tafa Gueye gi yooyu noonu. Ñu waaw, ñu bëgg leen jàppe place escalier. Ba ñu man yéegeewu ma noonu. Si digg ñànkatang bi laay jaar.
Bëggoo kenn wutal la yoon.
Voilà, noonu la demee. Du ma bëre escalier, si digg ñànkatang bi. Waaw, noonu la demee, da lay xuus. Waaw, di dugg si soos bi si tàng-tàng bi. Comme noonu.
Ay ca Ndakaaru, li ngay xëppoo lu jaune li ngay xëppoo la?
Loolu de mooy loolu, man damay booy, man damay jékki-jékki rek gis ko si cumbukaay bi, booy indaale ko.
Rek diwloo.
Waaw, bilaay, comme noonu.
Nga jël rek diwoo ko daal dongale.
Damay jël rek diwoo dongali ànd ak moom, làmb la rek comme noonu. Waaw, bu jeex.
Aada bëri ngay feeñ.
Waaye mooy loolu, waaye mbër day am, mooy loolu, day am caaj ak lépp comme noonu. Làmb da nga am na ñoo xam ne ñëwuñu pour làmb, pour bëre bi, dañoo ñëw pour spectacle bi. Waaw, ñooñu tamit da nga leen di jox li ñu moom si biir stade bi. Waaw, comme noonu. Waaw, maa ngi koy bàyyi xel ak lépp.
Heure boo duggee arène nationale yëngal.
Waaw, heure bu mu duggee kay damay yee seytaane moom, loolu far force la.
Kenn mënu si dara.
Billaay wallaay.
Boo yi nga xamante ni soo jugee ñu jóg, boo yi nga xamante ni ñoom la buum yi di dóor, ñoom la buum yi di jàpp, soo jugee ñu duñu ñu doxee fii ba arène nationale, lan nga leen di wax?
Làmb ji jëluma si benn super benn borom oto bi laa dawal nànk rek ñu direeku, comme que direeku la ñu woote woon.
Direeku nga woote.
Waaw, moom la war loolu tamit dañ koy respecté comme noonu. Waaw, dañoo direeku, jëluñu kenn, jëlul oto. Billaay walaay.
Booy direeku bari na.
Dañoo direeku ba arène nationale, ñi booy yi jaar caaro yi, ñiy jaar yoonu géejawaay bi. Waaw, ñaari ful lañ ko génne. Wër na sëñ Bamba.
Biir ñoo looy indi?
Waaw, bii mooy loolu, nañ ma xaar ak lu bees tàkk rek. Waaw, lu ndaw rek cin tàkk, ma génne lu bees tàkk comme noonu.
Daal koy joxaat gaay.
Waaw, noonu la demee, day daw rek.
Santal waa.
Waaw, di sant, waaw, daam borom seeraas, maa ngi koy sant, di sant Pam Modou, waaw, borom seeraas, di sant ay juma, waaw, di sant tamit yëmbal gi yëpp, waaw, di sant tamit ñi ma doon ñaanal, waaw, maa leen di sant ñoom ñëpp, waaw, di leen wax gis naa ñaan yeeg lépp, war na sëñ Bamba comme noonu. Waaw, bëgg naa ñëpp, di sant tamit sama maam, waaw, mel asukan, maa ngi koy sant bu baax, waaw, comme noonu, ak suñu yaay Nagay Diallo, yaayu mbëri, waaw, maa ngi sant di leen gërëm.
An sa yaay, an sa yaay?
Sa mère moo ngi daa génn léegi, fii la nekkoon sànq.
Moo tudd naka yaayu mbëri?
Non, sa mère amul tur.
Non.
Non, man bëriwuma.
Amul tur la tudd, amul tur, yaayu mbër la tudd. Waaw, na la demee.
Da ngay bañ Laurent jël.
Waaw, damay bañ ñu job ko.
Ayca, mi ngi noonu, ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax. Kooka la? Loo bëgg a wax? Danga maa sori, ñëwal fii. Lu xew?
Ma la beeku Ada, ma la beeku Ada Fass. Ada Fass laa la wax, piccum dex la. Mun na nuur, mun na lappi lappi, mun na féey. Te garab bu ko neex lay tag. Est-ce que yaa ngi dégg? Booy bi dañ kaa yónni te yàqam ni ko. Booy bu def doloo, man maa koy rendi xatik. Barki sëñ Bamba, Ada Fass dama koy rendi xatik. Eh, ma ngay waxal le. Ada Fass su bëggee dégg-dégg avant combat am li ñëw. Barki sëñ Bamba laal lañ ma yeewee ceesu kàmb. Ndax moom fas ak sereet laa rara man. Moom moo ko jaral. Barki sëñ Bamba laa man damay xeexal nday gar yi, xeexal nday ñëpp. Ma amoon nday lu may tiit. Eh, déggoo ma de, xoolal. Eh, ma déggoo ma de, piccum dex laa de. Booy bi dañ koy yónnee yàqamti ko. Barki sëñ Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Booy bu naree tiis si làmb. Billaay wallaay wa taala ñoo ko tekki sa ngemm. Tey soo ba léegi maa fii sama fas dama kaa joxe toog fii tey soo ba léegi. Man ak nijaayam ñoo àndoon tey soo ba léegi dem gàlla buubaa. Barki sëñ Bamba, billaay wallaay wa taala kii nii.
Encouragé tamit, waaw, Buuba benn bara maa ngi koy encouragé. Chef frontière tamit maa ngi koy encouragé, waaw, ak Aline Seras. Waaw, maa ngi leen encouragé ñoom ñëpp. Waaw, di lay wax amul bàyyi comme noonu. Waaw, di ñaanal ñëpp. Waaw, yëmbal yàlla ñëpp am jàmm comme noonu. Di ñaanal sama mag Siteu 205, yàlla may ko combat, may ko ndam. Di ñaanal tamit sama papa Diop 2, waaw, yàlla may ko combat, may ko ndam. Sama papa tamit bébé Pafal, waaw, daa am combat, waaw, di ko ñaanal ndam lu rëy. Ay ñoom usine, waaw, ay sama papa bébé Talla, Omar Sita, waaw, ñoom ñëpp sant naa leen, gërëm naa, sant naa, waaw, yëmbal gi yëpp, Géejawaay, Alba, waaw, maa si Xelkom, waaw, maa ngi sant daal, waaw, ñëpp ñu si jàpp. Waa Fann tamit aw ma seen fay, waaw, gis naa ñu ma doolelee ay papa esek naa ak ñëpp, waaw, ay doo ñëpp gaan gis naa leen comme noonu.
Ayca Souleymane, mi ngi noonu, jërë ngeen jëf.
Noonu la demee nag. Waaw, suñ cant gi, waaw, di si woo mbokku Baye Fall yëpp. Waaw, lay kala mooy ngént tomorrow. Waaw, cant gi man lañ ko may sama buntu gaale, di si woo Baye Fall yëpp. Waaw, képp kuy Baye Fall ñoo lay woo si cant gi comme noonu.
Lépp si Baye Fall lay xewee.
Jàpp jàppaat beeg yëpp.
Waaw, di woo ñëpp daal. Waaw, di ñaanale Tamit, waaw, di lay wax maintien rek day métti rek, waaye kenn du dee.
Baye Fall yi.
Waaw, Jaajëf.
booy si biir lépp.